Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Dal leen ak jàmm, mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk yéen a ngi koy topp rek di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. Dañuy dem ca diwaanu marché Ocass, ca diwaanu Touba Mbacké. Moo di rek incendie foofe ca marché Ocass, moo di rek ak lakk gu metti goo xam daal na fay am ni ki démb ci guddi. Mu di rek 1 heure vers 2 heures. Mu nekk nag loo xam ne lu metti la, ñu daal di koy nemmeeku ca diwaanu Touba Mbacké ni ki démb. Mu nekk nag incendie boo xam ne daal nay metti lool, ndax kat foofee ca marché Ocass mu mel ni rek dañoo nemmeeku ne la muy lakk dafa daal di bëri lool. Loole nag tax askan wa fa nekk samp ab laaj ci lakk bi daal. War nañu di xam rek lan moo ko daal di waral, ndax kat saa bu nekk rek dañuy nemmeeku ne moom lakk dafa yomb lool, waaye itam saa bu lakk amee rek dafay daal di metti, ndax sapeur balaa ñëw, maanaam fu muy jaar ba ñëw, loolu daal mooy nekk loo xam ne lu doy waar lay daal di doon, ndax kat marché bi daal nay xat, amul organisation. Loolu nag tax jamono ji bu lakk amee, balaa sapeur agsi fi nga xam ne foofee la lakk ba am, dafay daal di doon jafe-jafe bu baax a baax ca diwaanu Touba Mbacké. Ni ki démb nag mu mel ni 34 cantine rek yu nu wax ne daal nay lakk. Mu nekk nag lu metti comme ni ngeen ko gisee ci image yi noonu, mu doon loo xam ne lu doy waar la jamono ji ni ki démb ca diwaanu Touba la daal di am, maanaam bi 2 heures di jot vers 1 heure, nga xam ne dafay guddi. Ni ki démb mu mel ni rek daal sapeur moom daal nay ñëw def ab liggéey bu am solo jëm ca mbir ma, waaye nag daal nay metti lool. Askan wa nag ñoom la ñuy laaj daal moo di ñoom daal lakk daal dafa yomb lool. Lii daal war nañ bëgg a xam rek lan mooy sabab mbir mu ni mel jamono ji, ndax kat saa bu nekk rek dañuy nemmeeku ne lakk daal dafa yomb lool foofee ca Touba marché Ocass, waaye itam yàqu-yàqu yi daal nay bëri. Waaye nag ñii di waa sapeur ñoom daal nañuy dem assister def liggéey ba war ca mbir ma. Ñu jàll wax ci keneen, mu di Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ñëpp ràññee nañ ko lool. Moom nag yëkkati na ay kàddu di jëm rek ci parti bii di Pastef, di wax ne ñoom dañ koy daal di manipuler. Waaye itam 3 weer ci ginnaaw, parti bi di Pastef wax nañ ne rek kii di Abdou Karim Gueye, kii di Barthélémy Dias daf ko jox ab xaalis. Waaye itam moom tamit àdduna jëm rek ci militant yu parti bii di Pastef, di wax ne ñoom dañ ko bëgg a wax ne Abdou Karim Gueye amul lu mu jëndee xar, tax mu toog ci plateau yi di yàq gouvernement bi fi nekk lu mel ni xemee. Moom Abdou Karim Gueye di wax ne rek parti bi di Pastef ñoom daal manipuler képp lañ fi nekkee. Mu mel ni daal lu ni mel buñ ko toppee ba ci biir, Abdou Karim Gueye tooñ na waa Pastef, ndax moom ci ay commentaire lay sukkandiku, ndax day wax ne saa bu defee émission ba noppi rek dafay lire commentaire yi, ca commentaire yooyu la sukkandiku rek di wax li muy wax ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji Sénégal yi bëri ñu ngi ci daal di àddu, di wax ne est-ce que jëmm ji wér na wala wérul, ndax kat boo waxee lu ni mel ñu jàpp ne dafa am foo ko teg. Waaye itam mu Abdou Karim Gueye ci ay commentaire dong la sukkandiku ngir rek fësal yooyee kàddu jëmale ko ci militant yu Pastef ak parti bii di Pastef. Jaa ngeen jëf.